Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci yéen. Benn waxtu ci studio Eva Mbaye, bismillah ci xibaar yi. Ca Mbuur, 11 ci nappkat ci ñu nu jàppoon démb ci fitna gëfa woon, jàllale nañ leen ci kanamu procureur. Lu jëm ci fitna gi la ko waraloon nag di ak laam-laamee ci taxawaluk foofe beneen usine ak farine ñëpp jën. Ñi di askan wi, ñenn ci ñoom rafetlu aj gi nga xamante ni projet boobee ak ajandi am na ci ñeel deuxième quai de pêche ba. Fàttali ni ministre de la pêche jaar na fa démb, xamal leen ne la ca jot a ruusoon ci njëlbéen xibaar du yu wér. Xibaar bi dëgg mooy ni li nga xamante ni mooy quai de pêche la ñu fay taxawal ca loolu ci càkkuteefu ñenn ci acteurs yi foofee la woon. Bataaxalub ñaxtu bu SYNPICS yónnee nji ministre intérieur Aly Ngouille Ndiaye, bataaxalub ñaxtu ñaawlu dal gi nga xamante ni alkaati yi daloon nañu ko àjjuma jënu génn ci kaw journaliste yenn yi ci manifester que lii di ñoo lànk ñoo bañ. Administration pénitentiaire di gardien kaso yu Sénégal ñoom weddi docteur Babacar Diop bu FDS bi ne dañu ko mitital ak torturé, demee wu ni ci bataaxal lañu ko xamle. Archevêque bu Ndakaaru Monseigneur Benjamin Ndiaye ci ay kàddoom jëm ci kaw Noël ak ëllëg gi yëkkati na ko kàddu yooyu jëmee benn ci cofeel ak mbëggeel gi war ci gune yi Sénégal, ñu dakkal lépp luy ak mitital ak càggane. Woote na it ci wàllu solidarité. Waa FRAPP France Dégage ñoom éco gi la ñu gis ne wàllu dogal bi jëm ci jële ko fii di CFA bi teg fi éco ak baara yëgoo la bu Macron ak Alassane Dramane Ouattara. Li gën ci Afrique sowu jant mooy li nga xamante ni mooy ak yëgoog lënkaloo ci wàllu budget. Bitim réew, Georges Déthié Diop, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, Alaaji Assane.
Bisimilah.
Daañu dem ba ca Guinée Conakry. Foofee kuje gi nee nañ dañuy du muyu élection législative yi fas yéene am ci weeru février gi ñu dëgmal. Waa Front national pour la défense de la constitution ñoom ne dañoo bëgg a organiser ab manifester bu mag bi ñu duppee ultimatum bi ñuy jox Alpha Condé, alxames gi ñu dëgmal lay doon. Ca Côte d'Ivoire, Guillaume Soro moom mujjeewul ñibbisi ca Abidjan. 6 weer ngi nekkul woon ca réew ma, doon bañ ñu teg ko loxo ndax ab mandat d'arrêt international lañ teg ci ndodom. Sànq yëkki na ay kaddu ci loolee yëpp jaarale ko ci réseaux sociaux yi. Moom Guillaume Soro ñaawlu ni ñu bun xatal ay farandoom, leeral ni itam roplaan ba mu newoon dañ koo tere mu atterrir wala moo mu toog foofu ci Ghana. Ay réewu Europe ñoo ko mujjee nangu.
Jërëjëf Georges, ba ca kanam ngir yaatal gi sport geeg Malal Junior Diagne. Maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi la fay la Jasan.
Lu gën a fës ci xibaaru sport yi?
Waajal Jeux olympiques bi ñu jagleel tout tànk yi di xewee ci Ndakaaru atum 2022, fédération taekwondo bu Sénégal jël seen i matukaay tàmbalee di waajal ak natt gone ya. Am na ca 50 ca ñoom daal leen yóbbu cib lël diiru benn ca bés ca Ndar. Jëm ci Casa Sports mi nam kon defar ab académie, ne jot nañ leen kon jébbal 6 8 hectare suuf yoo xam ni danañu tàmbali seen liggéey ci ndorteel at mu bees mi. Wàllub football itam ca stade bu Njaareem, nanu ko yore ak itam nanu koy jëfandikoo indi na coow diggante ñañu ko dénk ak waa Espoir bu Guédiawaye.
Jërëjëf Malal. Yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. Ci njeextalu xibaar yi, xibaar yeneen jëm ci atum 2019 ci wàllu pàttaliku di rétrospective gi, journal 2019, Haj Babacar Fall la nu ci àndal, ci technique bi Abdoulaye Diop.
Assane Gueye.
Ñu dellu Mbuur ak fitna gëfa woon démb ñeel yenn ci mool foofe ak takk der yi, ginnaaw xibaarab taxawal foofu usine farine yëpp jël ba waral lii di fitna ca mu nekk projet jëm ci ñaareelu quai de pêche ci kilifa yenn foofe di acteur sàkkoon lu ni mel ci kilifa yi Sénégal. Ginnaaw ba fa ministre de la pêche demee, ñu fàttali ni ci wàllu yoon moom ak manifester gi 11 di 11 nappkat yi nu ci teg loxo, ñu ngi ñu daal di yabal ci kanamu procureur. Projet bi nag ak ajandi gi ci di wàllu suspension am na ci ñu ko daal di rafetlu foofe ci Mbuur. Leeral li Abdourahmane Diallo.
Ab dal lañu daal di fekk tey jii ci quai de pêche bu Mbour. Amul benn takk der ci bërëb bi. Nappkat yaa ngi defar seeni mbaal ak seeni gaal ci tefes ak li ko wër. Nga gis yàqu-yàqu yi nga xam ni am na fa démb.
De wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant Yàlla nag, suñu doom yi ñu ngi commencé nga mu wër ndox. Ah, ñu ngi sant Yàlla nag, xaw ma nag journée bi nag nu mu fay demee nag.
Nappkat yu ñu fekk ci bërëb bi di rafetlu li ñu taxawalee gum projet ñaareelu quai de pêche bi, ñu jàpp ni lépp dañ ko war a waxtaanee.
Xale yi amuñu problème de, parce que jotewuñu kenn dara, waaye ñàkk communication moo waral lii am démb. Man mi taxaw di wax yow nii, mënuma laa wax ne la kee la, mënuma laa wax ne la usine la. Man xaw ma luñ programme, man xaw ma ko, mënuma la see wax dara loo xamante ni lu leer la. Mal information la ñuy jox. Lem importance bi am importance mooy am réew li ngay doxal mooy mag ñi nañ yërëm ndaw ñi, ndaw ñi jox cër mag ñi.
Ñenn ci ay nappkat ñoom nag soppiwuñu seen taxawaay, projet bi bëgguñu ko.
Soxla wuñ ko fii ndax fii lañ am, fii mooy rawukaayu gaal yi, fii la suñu lépp nekk. Kon soxla wuñu ko fi, soxla wuñ ko fi te duñ ko fi mas a soxla ba mukk. Bëgguñu ko, bëgguñu ko, duñ ko fi mas a bëgg ba mukk. Ñun ñëpp ñoo ko mobilisé wu bañ. Nañ ko seet feneen fuñ ko defee.
Fi mu ne nii nag 11 nit teg nañ leen loxo, ñoom sax jàllale nañ leen tey ci suba si. Police ñoom it am na ci ñu ci am ay gaañu gaañu. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Jërëjëf Abdourahmane. Foofee ca Mbour nag ak fitna gi ni ñu ko waxee démb ba yenn ci nataal ci internet gi wane alkaati yu xelu ginnaaw conguk yenn ci ay aji manifester foofe ci diwaan ga di Mbour. Union nationale policiers yi nekk à la retraite ñoom rafetlu wunu lu ni mel. Naka noonu it waa Forum du justiciable, ndax dañu jàpp ne mën na doon njëlbéenug musiba ëllëg, ndax police ku ne xam nga ni kaaraange askan wi li ko tax jóg, kaaraange askan wi ak alalu askan wi ci boppam. Awa Mbaye.
Cheikh Tidiane Kane nekkoon commissaire waaye dafa à la traité. Mu gis ne la xewoon ca Mbuur rafetluwu ko moom ak i naataangoom. Ñuy manifester jukk dem songi takk der yi, loo xamante ne la nit ñaa ngi koy commencé miin te jaaduwut.
Lu nu war a arrêté la moom, parce que man su ma jóg ni yow da nga fi nga tëdd nelaw, maa ngi veillé ci yow. Boo amee loo xam ne naqari na la ci man ngay ñëw, man maa koy faj di la protéger. Xam ne xel man sama métier la. Te man ak yow ñoo bokk lépp, société bi ñoo ko bokk. Dañu war a rek nekk jàmmoo rafetaloo, ndax loolu moom ñu xam rek police dafa nekk pour protéger leen. Police du noonu population, population aussi du noonu police. Police bu sañoon yii sax du am.
Image yaa ngi wër réseaux sociaux yi. Forum du justiciable gis ne nekkul loo xamante ne dina rafetal deru Sénégal. Babacar Ba di njiit la ne jëf yi warul am benn yoon jóge ci askan wi jëm ci takk der yi.
Xam nga li xew démb Mbuur, ñu gis que ni dafa am ñenn ci population yu songu ñi nga xam tey ay waay takku der lañ. Ñu songu leen sax ba ñooñu mujjee daw, ba force de l'ordre mujjee daw. Loolu mu nekk acte boo xam ne rafetul, parce que man dama jàpp ni tey autant ni ñuy critiquer ñi nga xamante ñoom ñooy policiers yi, bu dee dañu def ay mbir yoo xam ne rafetlu wuñ ko, ñëpp dañuy génn dénoncer ko. Mais bu ñu gisee aussi ay citoyens di def yenn jëf yoo xam ne, yenn acte yoo xam ni dafa rafetul, surtout ñu jëmale ko suñu kaw police nationale, li jaadu mooy ñu regretter ko, ñu dénoncer ko.
Commissaire bi à la traité ne tey war nañoo toog waxtaan ba askan wi jubóog takk der yi, ndax ñoom ñaar ñoo bokk bëgg-bëgg mooy kaaraange askan wi. Cheikh Tidiane Kane yokku ci ne lii kat du Sénégal képp la ñu ko gisee, ndax ca France gilets jaunes yi doon nañu jukk di songi takk der yi ak fu mu ci mënti doon ci àdduna bi. Mu ne nañu fexe ba def lépp ba façon ngi situation yi bu mu jéggi ay yoxo.
Jërëjëf soxna Awa Mbaye. Ñu daal di jàngal leen bataaxal bu tukkee ci administration pénitentiaire bu Sénégal, di kilifa yi nga xamante ne ñooy wàllug garde ci kaso yu Sénégal. Lu ñeel kii di docteur Babacar Diop bu Front démocratique sénégalais ak it tuuma yi jëm ci ne dafa am ay garde pénitentiaire yu ko daal di métital, fitnaal, torturé ba sax ay farandoom daal di woon jibal kalaame ci wàllu yoon. Administration pénitentiaire bu Sénégal nag weddi ba mu set yooyu tuuma, ñu ne du yu tegu fenn jëm ci métital jëm ci moom docteur Babacar Diop mi nu fa tegoon loxo diirëb 4 fan jàpp 20 fan ci weeru décembre 2019. Ba tey administration pénitentiaire ci bataaxal bi nga xam ne siiwal na ko xam le ni bi nu ko dugalee ci kaso bu Rebeuss ak léegi, moom docteur Babacar Diop ba ni muy génnee da doon def li ñu naan attitude de défiance, maanaam ak jéngu ci kanamu lii di yoonal gi kër gi tëral ci wàllu nekkin foofee ca kaso. Misaal gi ci administration pénitentiaire joxe mooy ci suba 20 décembre 2019 daa bëggoon ñëw ci parloir bi wax ak ñi ñëwoon visiter ko ci lu mu àndal ko escorte. Ca loole yoon daf ko tere, waral responsable secteur ba mu daal di nekk delloo ko ca biir, wéer ko nag ci article 100 ak décret 2001 362 bu 4 mai 2001. Ci gàttal, administration pénitentiaire dellu xamle ni bi njiital kasob Rebeuss yëgee ci presse bi ne dañu ko doon torturer moom Babacar Diop, ni mu ni waxee ki ñoñam, ci leen ko yebal ci infirmerie bu mag bu Rebeuss. Waaye ci wàllu ceet gi daanaka génnewu faak genn ak tolof tolof ci wàllu kon yaram wa bi nuy muy génn ci kasob Rebeuss moom Babacar Diop. Administration pénitentiaire ba ni waxee ci communiqué bu mu siiwal léegi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Werante gi ñeel koppar bi di ECO war a wuutu franc CFA ci atum 2020 lay doon. FRAPP France Dégage ñoom àndunu ci, ndax dañoo gis ne du leen lu may lu tukkee ci bara yi go diggante njiital Côte d'Ivoire Alassane Dramane Ouattara, naataangoom bu France Emmanuel Macron. La ñu jàpp rek ne mooy li wér gën ci Afrique soowu jant bu nu bëggee daw ak ñàkk mooy wàllu ko yëgoo di fédération ci mbeeloom budget, ndax li nu gis ñoom ba tey jilee du fi dindi li nga xamante ni mooy mainmise dip loxo bu diis bu France teg ci réew Afrique yeeg seen koom di wéy di jur lu may ak ñàkk. Ñoom FRAPP France Dégage xëyoon ci ndaje ak taskatu xibaar yi. Pape Balla Gueye nga foon.
FRAPP France Dégage ñoom itam ñu ngi delloo buum sa boy boy ga gannaaw 3 fan rek ba nga xam ne xamle nañu ne monnaie bi di éco moom la ñuy daal di soppeek CFA bi ci atum 2020 bi lee. Mu bokk ci mouvement FRAPP France Dégage, Alioune Badara Mboup muy xamle ne daanaka dafa doon mbir moo xam ne dañ ko def ngir daal di lëndëmal askan wi, te kii di Alassane Ouattara ak Emmanuel Macron ñoom ñoo ko daal di amal.
Dañu gis ni buumu njaam gi nga xam ni moo ñu boole ñun ak waa France ba léegi dakkul, ndaxte ci booba am na li nga xam ni suñu monnaie, maanaam ki nga xam ni moo koy garantir ba léegi France la. Li nga xam ni moom mooy parité bi nga xam ni fixe la par rapport ak euro kese. Je pense que loolu aussi dafa gën a dooleel buumu njaam, waaye aussi dafay dolli à ce que ñoom seen entreprise yi, seen multinationales yi dañuy continuer di guux suñu alal, di ñu gën a dugal ci biir ndool ñun ñi nga xam ni ñun ñooy utiliser monnaie boobu.
Dogal boo xamante ne daanaka ñu bari kontaanuñu ci, ba tax na nag ki nga xamante ne mooy Bentaleb Sow mu ngi xamle ne ab càcc la goo xamante ne UEMOA def na ko ci projet goo xam ne CEDEAO moo ko naroon a amal.
Nous pensions que il faut.
Ñun dañoo xalaatoon ni li waroon a jiitu mooy fexe ba ñun ñëpp ñi seq mbootaay gi ñu fexe ba méngoo ak méngale ni ñuy doxalee ci suñu wàllu budget ba noppi. Bu ko defee ñu mën a jublu ci fexe nu ñu amee sunu monnaie bopp ci mbootaay gi di CEDEAO. Kon li ñu def teguñ ko fenn te dinañ ko ŋàññ ba fa ŋàññ yem.
Quelque chose que nous devons fustiger.
Ñu des ba tey tënku ci seen xeex bi nga xam ne mooy daal di fexe ba éco bi du doon loo xamante ne moom la réewu Afrique sowu jant fas yéene jëfandikoo. Ñoom France Frapp Dégage nag ba tey ñu ngi dellu di ñaax ngir ñu daal di bàyyi kii di Guy Marius Sagna ak ñaar ci ñoom ñi nga xamante ne ba tey ñu ngi des ci kaso yi.
Pape Balla, jërëjëf. Ci weneen wàll, ñoom FRAPP France Dégage daal di yëgle plainte di kalaame ci wàllu yoon gu nuy def jëmee ci Kalewaat bu mouvement élèves étudiants républicains yu APR, ginnaaw ñu ne tuuma yoo xamante ni yëkkati nañ ko teg ci seen ndodd. Leeral li kenn ci ñoom FRAPP France Dégage, Alioune Badara Mboup.
Le FRAPP a décidé de porter plainte, pour être précis jeudi, contre le nommé Kalé Wade, porte-parole du mouvement des élèves étudiants républicains, qui fait partie du parti APR. Il a émis des accusations sur le FRAPP comme quoi que nous utilisons de l'argent sale. En plus.
Mu nekkoon kon Alioune Badara Mboup ci français ci tuuma yoo xamante mu ne kii di Kalé Wade bu mouvement élèves étudiants APR da ko teg ci seen kaw, ñoom FRAPP France Dégage, ci wàllu kon jëfandikoo xaalis bu saltek dugal fi wàllu terrorisme. Secrétaire général SYNPICS bataaxalab ñaxtu la yónnee ministre intérieur Aly Ngouille Ndiaye, di ca ñaawlu rek li nga xamante ni mooy dal gu alkaati yi daloon keroog àjjuma ci manifester ñi àndule ci wàllu yokkute njëgum courant bi ci kaw ñenn ci journaliste. SYNPICS yi fàttali kilifa gi ministre intérieur waree fam di wàllu responsabilité. Njiital SYNPICS Bamba Kassé Hadj Ndiogou Diène.
Ginnaaw li xewoon ajuma nga xamante ni dem nañu sax ba jàpp ñaar ci suñu ay naataango ba laataa ñu leen di bàyyi, te loolu tamit ñu ciy gërëm ministre de l'intérieur ndax bu ñu ko yëgalee la ne da joxe ay instructions pour ñu bàyyi leen. Gannaaw loolu nag tey dañu xëy bind ko lettre de protestation ndax administration dafa nekk loo xamante ni ci ay këyit la war a jaar. Donc moo tax ñu def lettre de protestation boobu, yeggale ko lettre boobu, ñu yeggale ko tamit suñu kuréel yi nga xamante ni ñoo ñu taxawal ci àdduna bi, muy Reporters sans frontières ak Fédération internationale des journalistes, di ñaawlu bundu xataal bi nga xamante ni bundu xataal nañ ko journalistes yi, te nag muy commencé bëri ndax yu mel noonu, ay marché yu mel noonu, dañoo seetlu ni léegi dañuy attaquer frontalement journalistes yi, dootuñu leen jox benn gëdd. Donc dootuñu leen may aussi ñu def seen liggéey ndax journalistes yi, comme ni ma koy fàttalee rek, bi ñuy dem keroog place de l'Indépendance, demuñu fa pour manifester, bien que dañuy fay courant comme sénégalais yëpp, mais dañuy fàtte seen bopp, dañu fa demoon pour wax askan wi la fa am. Bu fekkee marche am na ñu wax ko, bu fekkee marche amul ñu wax ko, bu fekkee am na kuñ fa jàpp, kuñ fa jàppul ñu yeggale ko askan wi. Loolu mooy rôle journaliste. Sénégal dafa dépassé woon cadre bi bu yàgg, cadre boo xamante da ngay ñëw takk der yeeg journaliste yi di xoolante bëtu nooneel, loolu daf fay yàggoon a jóg. Donc nag pour ñu dellu siwaat xel yi et tout, moo tax ñu bind lettre de protestation boobu def ko ministre de l'intérieur. Léegi ñu ngi xaar proposition yu concrète yoo xamante ni dinañu permettre daal yu mel ni bañati am ci réew mi.
RFM, rajo askan wi.
Ëllëg 25 ci weeru décembre di fête ak Noël, mandargay gane si àddina ku tedd ki yonent Yàlla Insa fii ci Sénégal. Ci kaw nii nu ko dal di baaxoo, kii di monseigneur Benjamin Ndiaye yëkkati kaddu message de Noël. Bokk na ca li mu sàkku ci askanu Sénégal ñu yokk cofeel ak mbëggeel ci gune yi, dakkal lépp luy mittite la ko càggante. Woote na it ci wàllu solidarité. Kaddu yi kilifa gu tedd gi monseigneur Benjamin Ndiaye, abbé Baye Biram Diouf moo nu ko daal di yeggee, abbé Baye Rémi Diouf.
Mbégtem Noël ci yéen ñépp. Na ma yegg dund gi ñu jote ci Yàlla feeñal ci yéen Baneex bu dul jeex mukk. Nanu teral bu baax xale yi juddu ci dund gi, sopp leen, di leen faj ak weg, ndaxte dund gi dafa rafet te mayeeg Yàlla la. Nañu bañ a sonalati xale yiy màgg, bañ leen a jëriñoo, bañ leen a siif, waaye ñu yar leen ci coofel ak lewetaay ngir ñu mën a màgg ni mu ware ci mbégte ak jàmm ju mat sëkk. Waxtu wi jot na ngir sunu réew mu weesu ay jëfi neen, ngir ñeme wone ci lu wóor ay xalaat yu dëggu ci lu jëm ci xale yi, ndaxte mbooleem nawle mu mën a aar ay doomam dafay saxal xalaat bu baax ngir gën a mën a toppatoo ñu tuuti ñi, néew doole yi ak miskin yi. Tey dañuy dégg ñuy wax lu bari ci lu jëm ci bokk ak dugg ci dara, te du Noël dafa di xewteeg bokk ak dugg ci dara ci pexem baat bi yaramu, ndax Yàlla dikkul bokk ci dundu nit ñi, ndax dikkul dugg ci sunu niteef, jaarale ko ci bokkam ak duggam ci dara, ndax jàngaluñu noonu ñu mën a bokk ak duggante di dunde ni ay doomi ndey bi muy leeralee teewaayam biy dundal.
Mu nekkoon abbé Baye Rémi Diouf doon nu yeggee dénkaane Monseigneur Benjamin Ndiaye. Ñi di mbokki catholique yi nag ci waajal gi ñeel li di Noël ak ëllëg gi, messe de minuit tey ji naka noonu, ñu bari ci ñoom la ñu woote rek mooy ak bennoog jàmm càppe xol yi. Umu Kalsum lii ci wàllu reportage.
Ci jàngub bi nekk Saint-Pierre bu Grand Yoff, ay ndawu catholique lañu fekk ñu toog di waxtaan ci wàccaayu fetu Noël bi. Xale ya ca wet ga di door dàqe, muy wone na rekk fetu Noël bi yegsi na. René Diatta nekk ci jàngu bi ngi ñëwaat ak ñun ci solos bés bi.
Sens Noël mooy dañuy commémorer, maanaam dañuy fàttaliku juddu Christa. Te Christa bu mu ñëwee ci àdduna ci njaboot joo xam ne ñu néew doole woon. Di donc mais wane ne que kenn kenn ci ñun amul, Yàlla maye. Mu nangu suufeelu, moom mi xam ne que amoon na kattan, waaye nangu suufeelu, juddu ki jigéen, Yàlla jàppale ko ba mu noon koo xam ne fa tabarkal mën ñu sant Yàlla.
Bésub suba bi dina nekk ab prox ndoll boo xam ne dina may ñi di taalibe yi ñu amal ci ay ñaan, waaye itamit dina may ñu jàngale taalibe yi mbindub jàngu bi. René Diatta ngi leen di woo ngir ñu tàppe xol yi.
Njaboot yi gën a am doole, ñi mën a tete doom xale yi pour que ëllëg ñu doon Sénégal joo xam ne vraiment duñ koy rëccu. Messe bi moom dina commencer à partir de 22 heures, ñu koy waajee dem ba minuit. Bien, bu ñu paree, ku nekk ñibbi daal di réveillé na sa kër. Mais lu gën a am solo mooy nit ñi nañu fóot seen xol, ñu fóot seen xol, dellu soit ki Yàlla. Rëkk-rëkk yi nekk ki njaboot yi, nañu Yàlla may ñooyu yëpp daan di ko fàtte.
Màggal gane ci àdduna Yesu Krista ëllëg lay doon ci 25 ci weer wi. Tey ci guddi gi jàngu yu bari dinañu amal ay mees. Taalibe yi nag woo nañu leen ngir ñu yaatal xol yi ba noppi doon benn.
Jërëjëf soxna Umu Kalsum. Ku ne feet nag xalaat xewlu gi ci wàllu woowu nag, li nga xamante ni mooy yàpp ak mbaam mi moom, ci lu wuuteeg xibaar yi ñenn ñi dawal naan daa manqué ak yooyu ci marché bi, manqué amu ca, ma nga xuus ca marché Bignona bu Grand Yoff. Anna Rocha doxantu na fa. Abdoulaye Seck nag njawee ni nag ñu leeral ni yàpp mbaam bi la nañ ko ba xam na ak mbokk yi, muy grillade yeeg saaf gi yeeg lépp daal mu ngi jolli foofu. Ñu fàttali ni kilo bi jëm ci yàpp mbaam mi 500. Reportage ci marché Bignona bu Grand Yoff ak Anna Rocha.
At yi di dem, Bignona dara soppeeku fa. Buur gi daal mooy mbaam xuux gi, fu nekk nga koy séentu. Ci suba lañu tàmbalee grillade yi. Buñ ko méngalee ak démb nag, seetlu nañ ni client yi gën nañ bëri ci gis-gisu Guy Tupaan, nekk kenn ci njiitu marché googule.
Gars yi dañuy wax rek yàpp mbaam moom mu ngi 2500 ba léegi. Xam nga concurrence bi am na ñenn ñu nga xam ne moom presque dañuy jaay ci quartier yi affaire yooyu. Defe naa ñooy joxe genre nouvelle yooyu. Prix bokkul parce que fii nii moom presque dañuy nettoyer yàpp bi yëpp, presque doo am benn morceau graisse affaire yooyu par rapport ak ñeneen ñi nga xam ne dañuy jaay ci quartier yi affaire yooyu. Waaw.
Pénurie amul, njëgu yàpp gi itam yokkul bu ñu sukkandikoo ci nekkool nekk benn jaaykat foofule.
Danoo ne que mbaam dafa manqué, te mbaam manqué wul. Yow gis nga ko sa bopp, gis nga table yi fees nañ dell ak yàpp. Ñaareel bi, ñoom ñu ne danoo yokk prix bi, prix bi yokkul. Nee nañu 600 la, waaye du 600, ñu ngi ci 500.
Moom itam jot na ci jafe-jafe yi nga xamante ne moo tukkee ci xibaar yi ne njëgu yàpp gi dafa yokk. Heureusement nee na am na ay clients yoo xamante ne Ak lu munti am, ñoom dinañ teew. Bokk na ci xale bu góor bile.
Fii rek lañ ko mun a jëndee tamit quoi, fête yi fii rek lañ ko mun a amee. Donc kii moom sama client bu yàgg la. Macha Allah moom, waaw, boo ko lekkoon xam ne lépp dëgg la.
Nee na tey ci ngoon nu mu ko fas yéene def mooy toog ak madame, ànd ak ay xarit, ñu daal di griller seeni côtelette de porc ngir màggal bés bi.
Anna Rocha, Georges bég na. Maa ngi lay nuyu, Georges Déthié.
Maa ngi lay fay, El Hadj.
Waaw, muusal bi nu muy demee? Muusal bi laaj na ndox mu bari wala diw gi?
Bala moo gën a neex nag boo ci defee lingom.
Georges Déthié Diop, ñu wutali Guinée. Georges, di ñaanal nag mbokki chrétien yëpp nawelu jàmm. Législative yi yu 16 février ca Guinée Conakry, opposition bi ñoom duñu ca bokk, ca ñu ngay sax menacé gàllankoor yooyu législative.
Ku jegi xam le ne day boycotté élection législative yooyee ndax enrôlement électeurs yi ñu ne dañ ko patam patamee. Mu bëgg itam ñu def recensement bu jaar yoon jëmale ko ci corps électoral bi, bëgg itam ñu jële fa ki nga xam ne mooy jiite jamono ji CENI bi di commission électorale. Ñoom waa kuje gi bëgg itam Alpha Condé dellu gannaaw ci coppite yi nga xamante ne nam na koo def ci constitution bi. Ci constitution boobee sax, Front national pour la défense de la constitution fas yéene dox doxub ñaxtu alxemes gi ñu dëgmal. Ñu ne nag ultimatum la ñuy jox ki nga xamante ne moo di Alpha Condé. Ci doole ñu déglu Abdoulaye Oumou Sow, mooy yor lépp lu jëm ci wàllu communication ca FNDC. Jokkoo nañu ak moom ca Conakry, waaye moom bëggut a addu ci dogal gi nga xamante ne waa kuje gi jël nañ ko ne dañuy boycotté li nga xamante ne moo di élection législative.
Je n'aimerais pas commenter un peu les actions des politiques, d'autant plus que le FNDC n'est pas une entité politique, mais une entité sociale.
Nun dunu parti politique don ñun suñu gis-gis dafay wuute lool ak waa politique yi, donte nag dañoo am kuréel goo xam ne dafa taxaw temm ci caytu doxalinu réew mi, war rawatina ci ñu respecté sarti ndey réew mi.
Mais bien évidemment, il faut comprendre que cette élection législative à venir, beaucoup d'enveloppe le projet du troisième mandat du président de la République.
Léegi nag parti politique ñoom ku ci nekk am nga sa gis-gis, waaye ñun daal liñ leen di xamal mooy bu ñu ñëwee ci suñu kuréel gi dañuy war a toog waxtaanee yëf yi, jàngat situation yi, soog a jëlub dogal.
Et les partis politiques sont FNDC, sachant bien que l'objectif du FNDC est d'anticiper un verrouillage constitutionnel.
Léegi nag lu jëm ci woote yi, am na ci parti politique yoo xam ne ñoom nee nañu du ñu bokk ci législative yi am ci at mi di ñëw.
Je pense qu'ils ont été vraiment matures et ils ont analysé la situation et ils ont compris que cette enveloppe pouvait être très dangereuse cautionner ce que le pouvoir en place.
Loola ñoom am na fu nu ko teg, ndax danoo ni bu ñu sukkandikoo seen kàddu jàngat bu baax a baax tolluwaay réew mi, te ñu gis ni kon loola bokk na ci leen mën a nërmeel ci woote yi di ñëw.
Oui, et justement, déjà, le lundi, nous avons une grande manifestation qu'on a appelée la marche l'ultimatum.
Te itam bokk na ci li tax seen projet du antu mooy baare yoon bi njiitu réew mi fi nekk jël ngir am troisième mandat.
Ça va être d'ailleurs la dernière manifestation que le FNDC va faire en République de Guinée.
Loolu nag ñun dinañ ci yëkki sunu kàddu, amal ab marche bu mag alxamis ji ngir tuddee ko marche boo xam ne mooy dànkaafu bu mujj bi.
Et cette manifestation se tiendra le prochain.
Njiitu réew mi il faut que mu dalal xelu askan wi, wax ni moom du bokk ci woote yi, ba noppi itam mu yëkkati kàddu wax naka la ñuy organiser woote tabum député yi pour mu leer si bopp doomu réew mi yëpp, ku ci nekk xam nan ngay taxawee.
Nous allons dire au pouvoir de retirer immédiatement le FNDC et va net tout ce qui est en train de se passer par rapport aux violations des droits de l'homme et des autres.
Te itam ñoom yore nguur gi ñu mën a moytandiku loo xam ne dafay taal réew mi. Léegi nag ngir loolu yëpp nag ñu déggnu ba liñ cay sàkku ñu am ko.
Et l'année 2020 va prendre une décisive pour le FNDC parce que tout se jouera peut-être le 29 ou le 31 décembre quand le président tiendra son discours à la nation et le FNDC réagira automatiquement à cette imposture.
Am na daal marche boo xam ne namm nañ ko, te marche boobu dañu bëgg doomu Guinée yëpp ñëw, ndax bu nu booloo rek mu nekk benn, lu ne mën nañ ko def.
Ba tey ci xibaaru bitim réew, Georges ak Guillaume Soro mi nga xamante ni moom ñibbeegul Côte d'Ivoire.
Njiital Assemblée nationale ba woon Ghana la mujjee atterrir démb ngir bañ ñu teg ko loxo. Loole nag gannaaw bi mu defee 6 weer ca biti réew, bëggoon delluwaat ca réewam. Waaye nag jamono ji mu koy waaj, ñu émettre ab mandat d'arrêt international. Guillaume Soro ñu koy toppee ne dafa bëgg a gasaxal autorité wu nguur ga foofe itam ak itam def naka sudul noonu ca réew ma. Loolee procureur de la République bu Abidjan moo ko xamle ne yor nañ ay éléments yi nga xamante ne renseignement, service de renseignement yor nañ ko, day firndeel ni loolee daal li mu doon waaj la, te bi mu ko bëggee def ab bi sore tul woon. Tey nag Guillaume Soro moom àdduna ci li xewoon démbu, moom ñaawlu ni ñu bun xatal ay farandoom foofu ca Côte d'Ivoire, ne itam bi mu atterrir foofu ca Ghana dañ ko mujjee ne sax du fa toog, mu jéem a def lépp ba roplaan bi mën a dem ci beneen réewu Afrique, waaye kenn mënut nangu, kenn nangut woon nangu, kenn nangut woon roplaan bi ñëw ca réew ma. Mu de ca mujjanteel ga ay réewu tugal, réewu Europe ñoo accepté atterrissage roplaanam, waaye nag waxul fan lay atterrir.
Ñu dem République démocratique bu Congo, foofee déclaration di kàddu yu Adolphe Muzito moo fa jur ak werante.
Jamono ji moo jiite plateforme bi boole yenn parti ci kuje gi ñu koy tuppee Lamuka. Moom mu woote ñu def guerre ak Rwanda ngir indi saafara lépp lu jëm ci wàllu kaaraange gi ca estu réew ma. Moom nag nee na Rwanda loxoom génnul ci politique bu Congo, Uganda naka noonu. Kon nag ngir ñu faj loole yëpp, faw ñu dem sax ba song Rwanda, dem ca biir réew ma, bu fekkee ne mën na nekk.
Loolu mën na indi jàmm ca biir République démocratique du Congo.
Jërëjëf Georges Déthié Diop. Sport gi Malal ak Jeux olympiques de la jeunesse yu Ndakaaru, fédération taekwondo moom mu ngi waajal programme ci préparation.
Mu jaarale ko ci lël goo xam ne da ko doon def ak a segg ay gone. Fu mu toll nii yor na lu ëpp 50 gone yoo xam ne ay cadet ak senior, góor ak jigéen, yu mu nar a yóbbu ca université Gaston Berger bu Ndar ngir tàggat leen diiru 7 ci ay fan. Président ba di Balla Dieye ñëw ci lu tax fédération bi mu jiite di taekwondo am taxawaay ak gis-gis bu ni mel.
Waaw, loolu boobu ñuy def fële ne ca UGB, suñu xale yi nga xamante ni ñoom ñooy préparé ci 2022, ñooñu la ñuy yóbbu foofu pour ñu mën a def seen deuxième camp d'entraînement foofu noonu ci université bu Gaston Berger. Ci année bi def nañ presque 4 mois, xale yi ñu ngi leen doon tàggat, di leen tàggat ba mën a am léegi benn groupe boo xamante ni ci groupe boobu la ñu yaakaar def sélection bi pour 2022. Donc bi mooy deuxième phase seen préparation. Du ñu rester sur Dakar, dañuy dem UGB parce que vacances scolaires la xale yi nekk. Donc ci UGB lañ leen yóbbu, regrouper leen foofu noonu, di leen tàggat. Mais en dehors de tàggat yi ñu leen di tàggat foofu, parce que foofu ñaari séance d'entraînement la ñuy am par jour. Dina am staff bu leen ànd ak ñoom, lu mat ay 10 encadreurs yi leen di toog di leen toppatoo. Dina am tamit staff médical bu leen di topp. Mais xale yi du ñu yem rek ci entraînement, dañuy dem, dañuy entraîner, dinañ def seen ay révision seen cours yi, parce que ñoom ay élèves lañ, dañoo nekk en vacances, da leen permettre ñu entraîner et suivre leen et puis préparer leen ci Jeux olympiques de 2022 yi di ñëw daal. Ca Ndar programme bi dina xaw a intense ñoom. Mën nañ ne xale yi ñu jël ni physiquement, bon, tàggat nañ leen pendant 3 à 4 mois physiquement, tàggat yu métti pour ñu xool seen capacité.
Ñu daal di wéy ci li topp ci xabaar yi.
Football beeg Casa Sport, ñoom la ñu bëgg mooy taxawal benn académie football ngir rek daal di mandargaal 50 ati club bi.
Loolu moo tax nu jébbaleen benn pàkk woo xam ne 8 hectare la, ngir nag ñu yee dem fa loola. Président bi di Seydou Sané nii dafay di tax équipe bi jóge ci benn wàllu yéeg ci wàllu gën a kawe. Seydou Sané jokkoo ak RFM ci suba si.
Suñu centre bi daanaka dina am benn terrain football bi nga xam ne réglementaire, dina am ay projecteur, dina am benn bâtiment bu ñuy tabax bi nga xam ne R+2 la. Si bâtiment boobu dina am ay bureau, dina am ay salle spécialisée, dina am salle bi nga xam ne sport lañ fay def, de musculation, dina am salle bi nga xam ne ay jeux la, dina am salle de spectacle, dina am salle cinéma, dina am restaurant, dina am tamit ay néeg pour nga xam ne joueurs yi foofu la ñuy nekk, xale yi foofu la ñuy nekk tamit, ñi nga xam ne ñoom la ñuy boot foofu. Alors bu ko defee nag ñu woon ni ñun club populaire la traditionnel, ñun Sénégalais yi, ñun Casa Sport, suñu ñàkk ak suñu démarche ñu ñëw dem ba am vision boobu, ndax dara taxawal vision boobu, ñu ne daal léegi dañ koy tabaxal won ni mën nañu def nekk traditionnel, nekk club bu nga xam ne traditionnel la, mais bu migrer vers ce qu'on appelle le professionnalisme. Du ñu béy suñu aspect populaire boobu dina nekk fii parce que Casa Sport club populaire ñëpp ñoo ko bokk.
Waaw kay, tubarkàlla, ma nga noonu alaaji, kon foofu la ñu yemale xabaaru tàggat yaram.
Jërëjëf Malal, jërëjëf.